Seck njeextalu ay bés bi nag Touba ay woon ci wàllu cetal gi, askan wi bég ci lool ndax daanaka fu ca ne ca gox ya daal ak ndox ma fa woon ngir waamee gi dañ leen tàqale ak ndox moomee. Abdou Khadir Mbacke Seck nga fa woon ak Alioune Diagne.
Plan Orsec ànd ak waa RECAP ak Comeva organisé woon nañu ay journée ngir dimbali sinistré yi nekk Touba. Fan yooyu def nañu ay opération de désinfection ak it maye ay don ñi nekk ci mbënd mi.
Dañ ñëwoon Touba fii pour indi ndimbalu plan Orsec bi ci dëkk bi ak mbënd bi fi am ak population yi nga xam dañu am ay jafe-jafe. Donc ñëwoon nañ fi semaine bi ñu jàll et sax gisante nañ ak xalif bi, ñu ngi koy gërëm, mu gërëm nañu et puis mi ngi doon ñaanal pour ñu mun a def suñu activité bi ni mu gënee. Donc ñu ñëw tey ak war fi nekk tey ak suba pour essayer xool zone yi nga xam ne yëpp dafa am ndox, ñu essayer xool nu ñu koy désinfecter ak service d'hygiène bi et aussi également appuyer population bi ci wàllu dund bi ak ay yére ak yi nga xam ne moom la ñu mun a fagaroo pour moytu yenn feebaru yi nga xam ne dafa ànd ak ndox mi ñëw indi ko.
Tax bi ñu tax seen gox moo tax waa réseau des cadres du Bawol jóg ngir jàppale seeni mbokk.
Réseau cadre du Bawol am nañ yéene dimbale ñi nga xam ni dañoo sonn ci wàll wi, ci mbal mi. Ñu ànd ak ay partenaires muy Comeva ak ministère de la santé pour ñu war a ñëw dimbale ñi nga xam ni mbal mi da leen a laal.
Li mujj ci seen jëf set setal la doonoon ca marché Ocass, loolu doon lu waa dëkk bi rafetlu lool.
Set setal bi moom sant yàlla bu baax, sant ñi nga xamante ni ñoo ko organisé muy waa RECAP. Waa mbalit mi moom wax dëgg yàlla ku gis li ñu fi jëlee xam ne mbalit mi ëppoon nañu doole, teewul nag noonu noo ngi doon def li nu mën, waaye nag dëkk bee baaxoo noonu te mbalit mi moom dafa bari woon waaw.
Di dëkkee def lu ni mel dina leen aar ci yenn jàngoro, loolu la ñuy organiser journée yi xamal waa dëkk ba.